Bi mu tollee ci jàng, Sëriñ Tuubaa ko dalal jàng, moo ko rakkam Cheikh Mahamadul Fadil. Ginnaaw bi Sëriñ Daam Abdourahman Lo moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal, mu jàng xam-xam ci ay baayam ku ci mel ne borom daaru. Demoon na it gànnaar ci jamono yi fi sëriñ bi nekkee, jàngaat fa lu bari ci xam-xam yu wuute.
Borom kun téléphone Mustafa fa ñaaxee.
Ba nu matee dalet kenn waxu noonu, waaye sëñ bi woo suba ak dibéer rek, suba ak àllarba yóbbu nu maag sëñ Modou Moussa, sëñ Fall, nu ñett. Loolu la sañu war a dimbi ko gi ci kër sëñ Soy bu ak suba lañ fa xëy suba teel. Mu ne damaa bëgg ngeen jublu ci li seenub liggéey, yéen alxuraan laa leen defal, mooy seenub liggéey, da ngeen ko nangoo. Nee na nu xoolante ree ne ko waaw, mu ne bu ngeen ko nangoo lu ngeen bëgg danaa leen ko defal tey jii ak bu ëllëgee.
Sëriñ bi moo ko dalal jàng fii ci kër sëñ Souhaïbou, ñu tuddee ko Daaru Rahman, mag ñi daan ko wooye Daaru Naar. Foofii la dale mook mbokkam mu baax ma Cheikh Mouhamad al Fadal ak sëñ Omar Gelongal.
Yetti allooy xànjar la daal di yëkkati teg ci suñuy lupp, àggaleen suuf nu àgg suuf, moo ne noonu baa siin miim nu waxe ko noonu ba muy yetti yoon. Mu ne bu leen ci xalaat dara, bu leen ci tiit dara, gaaw gee xam ak bañ gee fàtte nekkul ci yéen, ci man la ne te danaa ko def ci yéen. Yéen sëñ Tuubaa nu jàngal ban ci làmmiñu boppam ba sóoratu Yaasin, loolu sëñ Tuubaa nu ko jàngal, nu di ko tari loo.
Sëriñ bee leen doon jàngalal boppam ba bi muy dem Mbàkke Bari moo leen yor di leen saytu. Wax nañ ni sax ni bi ñuy dem àgg nañ ci sóoratu Yaasin. Demee Mbàkke Bari ci Jolof, nattu bi agsi, mu war a génn, mu dénk leen mbokkam ma di maam Cerno Birahim, mu taxawu leen, àggale seen àllu ba, yar leen.
Ba muy bëgg a dem nag la woo maam Cerno ba ñëw, mu ne ko Omar mi daal ma ko joxal Abdourahmane, gone yii nag daañu ko fekk, damay ànd ak ñoom dem fii may bëgg a dem ci yéen, yéen ci weer képp laay fam. Loolu la waxee te loolu la sëñ Fallu nekk ci nit ñaa ngi wax sax ci juróomi weer ak lu ne ñu ko wax, waaye yenti weer la ñoom ñaar lañ wax, laa gëm man, loolu laa dund. Sëñ Fallu wax loolu ci làmmiñam, sëñ wax loolu.
Dafay mel ni rek ci 10 atam fekk na mu wattu alxuraan ba bind ko, bind nu sell. Sëriñ Fallu daf daan wax ni ki ma joxe kum joxewul te joxul ak ki ma joxoon, xam naa ci alxuraan loo xamut. Loolu nag daf daan faral di wax ni itam ni suñ baay Ceerno moo nu jàngal banni ar mu yar ni banni nër. Kon moo leen doon tarbiya, moo leen doon jàngal, di leen yar. Yar ñu itam ni ko sëriñ bi yare woon rek noonu la doon yare.
Njàngum xam-xam it ci tënk rek mi ngi ko jànge ci diggante maam Thierno ak sëñ Mor Jaara ba sëriñ bi ñëw ci géej gi dem gànnaar. Maam Thierno dem gànnaar yóbbaale ko, mu ànd ak sëñ Madi Sylla. Te booba gànnaar dañuy metti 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 metti, dégg naa ko ci mag mu wóor mu ne booba gànnaar naqari na lool, waaye Cheikh Moussa bi gisee sëriñ bi rek la am cofeel gu rëy ci moom, ba sàkku sax nga xam ne moo sàkku ci des fa.
Wax nañ ne itam bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na, ñibbisi na te dem gànnaar, dañ fa ànd ak maam Thierno. Maam Thierno da leen fa yóbbu. Am nañu wax ne ba ñu fa nekkee ab diir ba war a ñibbisi, te fekk na boobu sëriñ bi itam sàkku xam-xam rek moo taxoon ñu dem fa, ndax sëriñ bi xam na ne barab booba barab la boo xam ne ay borom xam-xam daje na fa, te ñépp a ngi wal di ñëw ci moom, ci borom xam-xam yooyu. Kon jataay booba suñu fa nekkee, ku fa rot tey borom xam-xam rek danañ mën a jaxasoo ak moom ba la ñu soxlaa tàng ca xeeti xam-xam yu wuute ca jamono yooyu ñu mën ko tàng.
Moo tax boo demee ci Sëriñ Moussa Ka mi ngi wax ni Bàmba nga leen tarbiya fii Sarsara ak i jarraariya ni waa Lansaara. Foofu ci gànnaar na fa mag ña nekke woon rek noonu lañ fa nekke. Gànnaar itam doon dëkk bu jafe nekk ca jamono jooja ngir manqué ndox ga, Ngir tàngoor wa ak désert bi, xiif bi fa nekk, waaye teewut ñoom ñu nekk fa ak sëriñ bi. Foofu ci gànnaar dañoo boole liggéey ak jàng, ndax wax nañ ne am na fa ab tokkoor boo xamante ni sëriñ bi daf leen a waxoon ni leen dama bëgg ngeen di ci xëy di ci yëngutu, ndax bëgguma ngeen ñëw fii ci gànnaar ci désert bi ak tumuranke gu metti gi ba ñibbiwaat Sénégal yem ak ña ngeen fa bàyyi woon. Waaye mu defal leen ca lu kiimaane ni leen defal naa leen ci benn bis bu ngeen ca xëy dana mel ni ay bis ci yéen. Looloo la ak jagle la.
Sëñ Tuubaa boole leen fi 40 kaamil yoo xam ne da koy wañu muy 40 kaamil mu takku kaamil bi nag da koy yëkkati teg seen loxo. Sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallu, sëñ Massamba, sëñ Omar ne leen kaamil yi yéenay seet nu ngeen koy bindee, na ngeen tolloo la nag nu ci bind ba àggee ngeen di ko. Te timis bu ñu jullee timis bu ñu sëlmalee dikk leen wuyu si ma, bu ñu dikkee bar ci loxoy baraay la leen di jox, boo ëllëgee mu ñëw mu jox leen bar ci loxoy peppum suuna, boo ëllëgee mu ñëw mu jox leen bar ci loxoy daakaane. Ne leen lu ko dàq day xëy na mën naa am, waaye du ko gën de, mën naa am fii ba mag. Ñu leen ci fagul ëpp na xel. Ba 40 kamil yooyu àggeet lam leen ci wax du waxee rajo. Foofee la ñuy tërbiyoo ba Yàlla dogal ñuy samp kër, foofee lañ leen ko defal fa Jolof 1909. Ñu soog a ànd nag dikk Njaaréem 10, 11, 12, 13. Mu ne leen nag dikk leen wuti ay àll yu bañ a sori Tuubaa tey liggéey bu wér di jaamu Yàlla, yéen a gor yi ngeen fa nekkal tey ànd di siyaar si.
Ñook mooma ànd ñëw ci yéen Jolof. Ci yéen Jolof itam tarbiya ga lañ ci continuer, ndax booba fekk na njàng ma fa tabaarakallah la ci sëñ bi bëggoon, suñ borom defal na ko ci. Ñu nekk foofa di liggéey ci li sëñ bi gën a bëgg, muy bind alquran ak yeneen liggéey yoo xamante ne ni liggéey yu doole la. Benn boo xamante ni daañ ci ñiiblu wala nit ñi di ko def ñu toog di seetaan, doobu amut. Sëñ Modou ci boppam wax na ni gori naa gayet, takk naa ab néeg, feteñ na bàyyi ca tool ya. Loolu lépp ay taxawaay la. Dem na ba bu nekkee ci biir taalibe yi doo ko xàmme, ndax sëqal gi mu sëqal bopp bi, njañ li ak col gi, doo xàmmee ni kii doomi sëriñ bi la. Wax nañu sax sëriñ bi woo na ko benn bis laaj ko ni ko waaw lii nga def loo ci jublu, mu ne ko bëgg gën a niru ab taalibe.
Mëni su ko woon a xàmmee ak taalibe yi ba mujjoon sax mu yor melaw taalibe wu ëpp ba bopp bi di sëq ba moo waraloon ñam ñu koy tudde njañ. Ba sëriñ bi woo ko bis gis melawoo wii ne ko Mouhamadul Moustapha, lii de am na ñu koy def, waaye yow dafa am lu ma la tànnal, mooy ngay jaamu Yàlla ci sunna si yonent bi, nga doon nituk sunna laa tànn ci yow.
Bu sa fondement dëgëre noonu, sa base dëgëre noonu, nga jaar fa nga war a jaar ca nga alxuraan ja, xam-xam ba, tarbiya ba, tarqiya, tasfiya ba ci sëriñ bi, sëñ Daam Abdourahman, maam Thierno, Maam Mor Jaara ak gànnaar ga ci sëriñ Touba, ndax moom Cheikh Amadou Fadal ñu nga woon gànnaar, sar sara daj fa lu doy waar, ñu nga woon Ceyeen, sonn fa lool, so bokk feeñu doon Daaru Salaam. Kon jaar na fi mu war a jaar fépp.
Moustapha lam daa wax naan sama gémmiñ ci sëriñ bi mooy jur gi mu jur, waaye day mel ni jur gi maanaam sëriñ bi doon gi doon koy juram it teewul li ko ñëpp di defal la ko defal. Kon day mel ni ak xeer la rek, ak it waxi mubaalaxa nga xam ne day jotal rek, waaye Cheikh Moustapha ak njureelam googu sëriñ bi jur yàqalu ko dara ci li mu ko war a liggéeyal.